Ah donc ginnaaw ndam googu ngay wax, mais fi mu toll nii naka ngeen fas yéene def campagne bi? Day wëy, da ngeen di rejoindre Dakar wala c'est Ousmane Sonko moo leen rejoindre rek Bassirou Diomaye Faye, wala da ngeen di xaarandeegum ñoom ñu noppalu tuuti?
Waaw, comme loolu nga wax rek, xam naa ni moom mbir mi day wëlbatiku ne ci loxoom rek moom président, ndax xam naa dina def ay sorties te dina wax it programme bi mu bëgg parti bi doxee ko, programme bi mu bëgg allié yi doxee ko, programme bi mu bëgg sympathisants yi doxee ko, ak programme bi mu bëgg partisans yi doxee ko. Loolu xam naa luy dépendre ci moom la rek. Dama doon wax rek, moom ñun amuñu tànn, moom suñu tànn dañ koo bàyyi ci biiru tànnam, la ñuy tànn rek ñun moom mooy la ñuy tànn ñun. Loolu programme bi ñu dëgmal ku mu génn ne libre na, te moom ku ne xam na ko, koo xam ne la jaasi la des ko jiitu ci mbaram, ku ne xam na ko, du bàyyi dara muy jàll. Koo xam ne avant ngay dem prison li xala wax ko, da nga ko enregistré ci vidéo wax ko. Kon xam ngir jàpp ne boo demee ba war koo wax te waxtu woo jot, yow doo libre. Te sax ñàkk libre mën na laa yóbbee nga war a wax mbir moo xam du ko mën a wax, nga anticiper ko wax ko. Kon kooku des fois su libre mbir yi xew la ca war dana ko wax.
D'accord.
Waaw.
Ana sëñ Cheikh Thioro, mu ngi foofu ci sa wet?
Parce que Cheikh Thioro ñoo jiit laan te moom man damaa nekk sama oto nii, moom mi ngi ci oto continué na wu ca Mbàkke, Mbàkke lañ jëm nii.
D'accord.
Programme daal bi mu wax mooy nañu dem ñu bàkk Yàlla, kañ ko, sant ko foofee ca Mbàkke. Ah waaw, loolu daal moo nekk programme dox actuellement. Ñun ñu ngi nii toll ak xayra.
Jaajëf.
Ñu ngi toll xayra fii en xayra bu ci Mbàkke bu soobee Yàlla.
Nuyul ma sama waa dëkk yëpp, Touba ak Mbàkke, ñoom ñëpp nuyul ma ñëpp daal. Serigne Modou Asta Mbàkke, xam naa dinañ jokkoo incha Allah, toog ak yow plateau itam.
Baax na, amul benn jafe-jafe incha Allah.
Jaajëf, bég nañu lool sax Serigne Modou Astou Mbacké doon addu jëm ci libération Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye. Jaajëf sëñ bi. Alors Mbissane, depuis sànq maa ngi lay même ci Mbissane laa jëm. Ah Mbissane, donc ma bàyyi la nga intervenir, ndax sànq ba tey Abdou Khadre rek mooy wax ah.
Daanaka ñoom itamit am nañ ci kàddu parce que seeni bés la. Gis nga moom mu ngi ci terrain bi di def.
Waaw Mbissane, baal ma de, dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Ñoom moome, ñoom ñoo.
Ñoom ñoo moom. Ah yéen a moom émission bi. Salaamaaleykum mbokk mi.
Dama bëggoon répondre. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax, na nga def?
Ah, maa ngi sant Yàlla bu baax, Fall.
Waaw, bisimilah, yaa ngi en direct ci Sénégal 7.
Maa fi woote woon léegi di leen laaj naan leen jox leen ñu suuf si leer.
Waa léegi ndax leer na am leerul?
Maa ñëwaat, maa ngi nii buntu kër Sonko, maa ngi cité kër góor gi. Waxuma laa leer, waaye xoola ba ma déggee ci yéen.
Waaw.
Tawaay ji liir naan El Malick lii ak laa, xaaruma ba mu ne El Malick.
Xaaroo sax phrase bi
de. Damaa tëj sama buntu jóge waagu ñaay actuellement ak financé ci kër góor gi. Fall, yal na leen Yàlla fay. Barki Seydina Mohamed.
Ñu bokk lépp, sallallahu alayhi wa sallam waaye.
Sénégal set, yal na leen Yàlla fay. Barki Alquranu Karim.
Jërëjëf.
Li ngeen di defal patriote yi xeebuñ ko de. Te gis nga 2 millions abonnés yi ngeen di laaj.
Jërëjëf.
Ñun ñoo ciy jàpp di partager seen i lien.
Waaw.
Di dugal seen i vidéo.
Waaw.
Yéen ko la taf leen rek.
Waaw.
Patriote yi ngeen ko seqal, barki Maam Seera Fall. Lu leer laa leen di wax.
Jërëjëf ku baax. Yow tur bi naka la, tur bi naka la?
Baye Abdou Sène laa tudd.
Baye Abdou Sène.
Patriote.
Baye Abdou Sène.
Amaguma sax 25 ans, barki Seydina Mohamed.
Jaajëf.
Mais ku mën na def. Lii mu ngi mel ni ballon d'or Benzema ba. Ñëpp xam fi mu féete te dara xewagul. Barki Yàlla.
Merci.
Jaajëf Baye Abdou Sène. Yow moom cant ak ngërëm ñeel na la, dinaa lay tudd saa su ne, di la ziar, di la bëggee. Jërëjëf Baye Abdou Sène. Kii moom nuyul ma ko Mbissane, nuyul ma Baye Abdou Sène.
Baye Abdou Sène.
Waaw.
Farlu na de, waga ñu waagu ñaay ba cité kër góor gi.
Cité kër góor gi.
Farlu na.
Nee na sa waay mooy liir, pareegul sax, message bi muy liir jeexagul sax moom mu dem.
C'est que Mbissane, Djibi.
Dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Asalaamaaleykum.
Na nga def ku baax?
Waaw. Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar. Kookan la, tur bi naka la ak foo ñuy wooye? Soo mënee yokk tuuti kàddu gi rek ak waa régie.
Maa ngi lay wooye ba Argentine.
Jërëjëf, bisimilah, yaa ngi en direct ci Sénégal 7.
Waaw, maa ngi leen di seetaan, maa ngi leen di seen liggéey rafet na. Kontaan naa trop.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Moom sama topp.
Jërëjëf, waaw.
Moom affaire bi daa dépassé foofu. Tey dafa nekk loo xamante ni vraiment daal du ko mënuñu ko mën a waxtaanee quoi, parce que sunu xol dafa sedd. Sonko dafa joxe boppam ba jeex tàkk tàkk ndax Sénégal. Lu ko Sénégal jox rek, luñ ko delloo rek doyut. Ñu ngi leen di ziare, di leen bëggee. Danoo kontaan mun problème nan bàyyi ba beneen ñu ngeen mën a jéggal.
Jaajëf.
Kontaan.
Jërëjëf, comprendre nañu lépp ah.
Jërëjëf yow mi ñuy woo. Ah, yéen ñi ñuy woo itam, fu ngeen mën di nekk, maa ngi dégg seen réaction yi, commentaires yi, suggestions yi. Ah, Xaban Fall, maa ngi gis mu naan ziar naa la Jibril. Donc Khadim Diop, Sénégal 7, macha Allah. Ah, Nanette Lopez, donc ah, Kan Draman, ah, Dioufy Emzo, yéen ñëpp nuyu naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen, ah, ci seen participation à l'émission. Depuis tout à l'heure, vous êtes en direct ak ñun, ñu ànd ak yéen, lépp ngir daal di dab seen bànneex. Diomaye Faye, Ousmane Sonko enfin libre. Donc loolu mooy xibaar bi nga xam te ne ni moom mooy bu mujj. Suñu ndaw yi nekk ci Cap Manuel, ñi nekk ca cité Kër Góor gi, ñi nekk ci caravane yi, ñi nekk fépp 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 ci Sénégal. Donc ñuy dékk suñu ay lantinoor. Képp ku bëgg rek àddu ci mbir mi, wooteel ci 78 472 49 49.
Ginnaaw bi ci la ñu annoncé nouvelle bu neex bi, bi ñu ko annoncé, ñu daal di jubal def autoroute bi, ñëw ba Cap Manuel. Cheikh Bara Ndiaye, sëñ Amdi Moustapha, Omar Bamba Diop, ah, Yarga Si ak Mame Pathé Mbaye. Caravane boobu la ñu ñëw. Biñ ñëwee, ñu ngi fii Cap Manuel, yegg si nañ pour l'instant. Oto Sonko ñëw na, gars yi nee nañ ñu ngi war a def demi tour nii instant bi, ñëpp ngi war a def demi tour.
Saa Wolof, nuyu naa la.
Destination cité Kër Gorgui. Mu doon mbégte mu rëy moo xam ne sénégalais yi ñëpp a ngi ci ñun, fu ñu romb mbooloo mi dagg wuti ñu. Fii daal des na tuuti, li may wax mooy des na tuuti. Comme baye boo rek sécurité bi, la gendarmerie, police war a ñëw jàpp ci, parce que lii ma gis nii wuute yenn xew-xew yu mag yi nga xam ne moom mooy xew Sénégal. Nga xam ne da nga gis la gendarmerie taxaw, police taxaw. Tey daal fii lii ma gis te nit ñaa ngi ñëw, bàyyeekuñu. Instant bi ñu ñëw, problème mu demi tour lañ am. Maanaam dañoo ñëw ñu ne leen Sonko di génn, ñu ngi ñëw di topp suñu ginnaaw. Effectivement génn na, mais pour oto yi tourner sax, xam nga Cap Manuel dafa xaw a xat malgré fi ñu toll nii. Li ma la mën a wax daal, li booy jógee, booy dugg Cap Manuel, boo xasee yegg si Institut Pasteur, maanaam ba foofu instant bi fa la fiilu oto bi toll. Te nit ñaa ngi ñëw, teeguñu. Kon jàppal ne ci kanam tuuti da nga commencé Cap Manuel ba ensemble. Te li nga ci xamul mooy escorte yu bëri ñoom ñi ngi gaare, oto yu bëri ñoom ñi ngi gaare pour def problème mu demi tour. Am na foule bu nekk ci kanam. Dèjà xoolal, man maa ngi wàcc nii, mais beneen foule a ngi nekk ci kanam, mel ni fa la affaire yi xewee. Maanaam da ngay ñëw 1 kilomètre avant Cap Manuel, benn foule immense bu fa nekk ak benn son. Gars yi sax dafa mel ni léegi gis Sonko, ñàkk a gis Sonko, maanaam léegi foule bi nga xam ne mooy wax way Sonko moom moo leen gën a def fii. Voilà, mooy foule bi ma yegg. Te foule bi li ma mën a waxal daal, jàppal ne 800 mètres après Cap Manuel fa la yem. Voilà, te foule baa ngi foofu, une foule immense. Am na yeneen oto yoo xam ne maa ngi leen di seen nale 500 mètres ci kaw, ñoom ñu ngi commencé di def demi tour, xam ne nit ñaa ngi fii. Lii daal may gis, ah, lii moom waaw mooy xam nga man Aziz, man saa wala dama naan yàgg di wax ne Ousmane Sonko su ma sañoon 10 jours de campagne wala 8 jours minimum ci lay génn. Grand tournel tournel génn na.
Kon Saa Wolof moo nekk actuellement nii di ma commentel ci Cap Manuel yoon bi yëpp. Saa doxalal.
Mooy grand defal ma grand avancé.
Bul xuloo nag saa.
Gars yi, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, dafa xam nga rek yenn saa yi.
Saa bul xuloo.
Moo may jàpp.
Foo dem, foo dem xuloo fa.
Voilà, loo ci xamul daal, grand defaral toogaay bi rek, xamal ne waa ji génn na. Ah, defaral toogaay bi, voilà.
Kooku mooy Saa Wolof, actuellement mu ngi ci Cap Manuel. Bisimilah.
Tàmbali nañ bo waaw, fi nañu nag yegg naa ci bopp poul bi, mooy ci kanam pour pare. Ñeneen ñi nag problème mu demi tour la ñu am. Aziz daal, gis nga li xew fii. Li xew fii bu la ko Yàlla wanoon tey, da nga xam ne doy na war.
Ñu ngi koy
Force de l'ordre bi nag am na ñoo xam ne ñu ngi leen di gis, ñoom ñu ngi garder.
Ñu ngi koy gis noonu en direct.
Yi nga xam ne mi ngi ci wet ñoom, pour ñoom dañoo jàpp ne nit ñi mën nañ ko fii ñuy defar toogaay bi ak yu demee noonu, parce que fii nga gis nii quartier résidentiel la. Même ni muy nekk quartier résidentiel, les hommes de tenue même ñu ngi génn sax taxaw. Waaw, macha Allah, lii daal Yàlla na ci jàmm njëkk mu ci, parce que voilà, vélo yi nit ñi am na ñoo xam ne seeni tànk lañ doxee. Loolu wolof di wax fandaañu. Fandaañu mooy nga bañ a sol daal. Am na ñoo xam ne moom la ñu def, da nga leen di gis ak seen tànki neen. Mbir mi dafa mel ni tayetuñ ko. Voilà, loolu daal mooy li nga xam ne moom lay wax. Ah waaw, militaire bi nee na naa avancé, nee na naa avancé, waaye nañ jéem a comprendre rek. Fii moom jéem fee indi yenn restriction ku ko fi def da ngay indi problème, parce que li jëdik sama classe gi nga xam ne boo nee leen dem lañ ñu def, am na boo yoo xam ne nii soo leen waxee dañuy ñàkkante. Te li ñuy wax sécurité, communication mooy li ci njëkk, mooy nga xam lu mën a nekk ak lu mënta nekk. Tey moom jarul du bésub Jaay affaire guerrier wala jaay askan wi dara, parce que jamono bii moom c'est la fête, fu mu neex ak fu mu neexut, mu ngi mel ni Sénégal a gagné rek. Voilà, la woon 2021 daal sa waay, boo ko bëggee dégg dëgg nit ñi, loolu la may niru te des na tuuti. Foo romb, foo romb, oto yaa ngi ñëw, bàyyeekuñu, te fii dèjà dafa xat. Loolu daal mooy li nga xam ne moom laa mën a wax. Voilà, di leen jaajëfal.
Jaajëf Saa Wolof. Moom actuellement kenn la ci suñu gars yi nekk ci terrain bi. Saa Wolof moom mu ngi du côté de fi nga xam te ne mooy Cap Manuel. Cap Manuel foofu la Ousmane Sonko ak Diomaye Faye nekk, donc di préparer pour génn, ndaxte sànq dégg ngeen maître Babacar Ndiaye ak ki nga xam te ne nii moom mooy Clédor. Donc ñoom seen i plan mooy dene Ousmane Sonko génnoon rek dem rejoindre directement seen caravane bi nekkoon du côté de Pikine, waaye nit ñaa leen ca bàyyiwul ak yenn ci ay formalités yi ñuy régler. Donc moo tax génn bi xawoon na yéex tuuti, waaye génn nañu, libre nañu. Donc génn rek dem moo ci des. Donc ci côté Cap Manuel foofu ci fi.